Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Njiiti réew mi Macky Sall ak Amadou Ba def nañ aw say bu dëgër nag ngir battre campagne. Walf Quotidien moo ñu ko xamal. Yëglekaay bi di ñu xamal ni kon kay fi mu ne nii lépp nice de, ndax waa APR mujjee nañu def bloc de, doon benn nag ñoom ñëpp nag ngir jàppale Amadou Ba. Gannaaw coole amoon seen biir bari na de, waaye ndiki démb daanaka lépp leer, ndax njiiti réew mi Macky Sall moo faf dajale ab njabootam nag ngir waxtaanaat seen biir tey jàppale Amadou Ba. Walf Quotidien ne ko kon kay fi mu ne nii RAS. Le Quotidien di ñu xamal ni waa APR feddali nañ nag seen kóolute si Amadou Ba, ndax moom njiiti réew mi Macky Sall si boppam moo fa jaar de ngir gaa yëpp nag topp si ginnaawam, ndax mu ngi naan leen kay ngeen war a def nag mooy bootu si ginnaawam rek ngir jëli ndam li sa premier tour. Vox Populi ne ko lii kay mooy vrai cooki fin nag. Moom njiiti réew mi Macky Sall daa fas yéene battre campagne de ngir Amadou Ba gañe rek. Le Témoin Quotidien ne ko gis nga démb la njiiti réew mi Macky Sall ak Amadou Ba daje de ngir doon waxtaan seen biir nag, waaye bi ñu daanelee nag si waxtaan nga si la moom njiiti réew Macky Sall jëlee ab dogal ngir waa APR yëpp nag daal di topp si ginnaaw Amadou Ba de. Yëgle kaay bi ne gis nga démb mu jéem ñu génnee ab fond de, ab koppar gu takku nag ngir campagne yi. Kon kay moom Amadou Ba waxutu dara. L'Observateur ne ko Amadou Ba ak Macky Sall lees waxul de, ndax gis nga daje gi ñu doon amal ndiki démb dara leeru si na. Ah, ndax dañoo xëy xëy ba mu neex leen rek ne yow yaay kaay leen ngeen jàppale Amadou Ba. Moom tey de sa njëlbeen ba moom Amadou Ba moom kundung de doon ko doxal boppam nag, ndax ñi ko doon jàppale si campagne bi as néew la de. L'Observateur ne moo taxit moom jiiti réew Macky Sall mujjee naa sant militant mi de ngir nag ñu wàcc si terrain bi tey xeexal Amadou Ba, ndax keroogee bu 24 mars si ngoon ñu mën a daal di jël ndam li rek. Ah waaw, te gis nga nag jafe-jafe yi yépp nag waxtaanee nañ ko nag si conseil des ministres ba. Ñu jugee si lii te jàll si leneen. Ñu fas yéene ñëw nag ak journal L'Info. Yëgle kaay bi ñu xamal ni ñu ngi dem si diwaanu Mbirkilande, Koungheul, Koumpentoum ak Tambacounda. Yëgle kaay bi ne gis nga Déthié Fall toj na fa de. Ah waaw, li jëm si campagne électorale bii, ndax mu ngay mobiliser nag sa diwaanu Tambacounda rek, ndax gis nga gaañ dañ koo teertu ndiki démb ab mobilisation lu rëy nag. Moom Déthié Fall ne gis nga bu ma faloo la seen jafe-jafe yépp di jeex nag, ndax dinaa leen taxaw. La may waxtu ay caaxaan de, ndool gi nag laa fi bëgg a jëlee nag ba faw mu daal di fiy jaare tàbbi géej, ndaxte ñun suñuy programme li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy dindi stress bi nag ak jafe-jafe gi am si paj gi, njàng bi, industrie ba si mbay bi nag, waaye tamit du si yem de ak dundin gi tamit, te dinañu def suñ kéem kàttan nag ngir lépp jaar yoon. Loolu moo tax may woo askanu Sénégal gi yëpp ngir ñu mobiliser wu rek. Waaw, bàyyi ma kenn de, cat ba cat nag, ndax bu keroogee le 24 mars mën a jël ndam li rek. L'évidence yëglekaay bi ne ko campagne Benn Bokk Yaakaar démb sa duwaanu Mbaaw, Abdou Karim Sall assuré na ko de, ndax gis nga mbooloo bu takku nag ñoo ko faf teer, te moom li mu xamle kay mooy élection yii jeex na tàkk de. Fi ne nii kay heure bi la ñuy xaar, Benn Bokk Yaakaar daal nay jël ndam li rek sa premier tour. Abdou Karim Sall moo ko xamle. Serigne Boub ne ko may ma ma ñëw, gis nga nag bés bu nguur gi tegew sama loxo ma Serigne Boub, wàllum chômage dama ko fiy jëlee nag ba mu jeex tàkk, ndax si 5 at yi la ñu xayma mën nañu taxawal wala ñu créer 5 million ci ay emploi rek ngir ndaw ñi mën a am xëy rek. 24 heures yéen kaay bi daal ñuy andil Anta Babacar Ngom. Yëgle kaay bi ne ba tey mu ngay dige de moom Anta Babacar Ngom lu jëm nag si wàllum njàng mi. Moom Anta Babacar ne sama yéene kay dëgg-dëgg mooy ab programme bu yees laa fas yéene indi de, jëmale ko nag si wàllum njàng bi ak jàngale bi, ndax gis nga école yi gratuite laa ko bëgg a def de. Ah waaw, jàng te doo fay dara, waaye du seyam, ndax ab bac professionnel lu baax la de. Moo taxit dinañu andi ab programme yu yees si bac bi nag ngir ku si am bac rek mën am xëy. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni Khalifa Ababacar Sall mu ngay woowaa Thiès caay de ndiki démb sa capitale du rail nag. Moo taxit lu jëm sa chemin de fer bi mu ngi naan ma ñëwee si bopp réew dinaa jëmmalaat autorail bi de ba mu yaatu nag, ndax lu toll nag si 2000 si ay kilomètres si tolluwaay lañ ko fas yéene yokku di ko defee nag train bi daal di gën a dem rek. Aliou Mamadou Dia bu PUR moom yéenam kay mooy tabaxaat réew mi rek, daal di koy defaraat ba mu baax si ngor, si fulla ak fayda, te ku si nekk nag daal di jox gëdd moromam. Su ko defee nag ñu jaarale lépp si yoon, ndaxte lu jëm si wàllum gaz ak pétrole moom Aliou Mamadou Dia ne koppar gi ak financement yi dinañu ko càmbar nag daal di koy waxtaanee. Su ko defee xaalis bu si nekk rek ñu xool fañ koy dugal te lu soxal askan wi lay doon. Direct News yi di ñëw ak ñun si campagne électorale bi rek, ndax moom président Macky Sall daal nay mobiliser nag partem bi di APR de, ndax te démb la dajale njabootam gi nag ñoom ñëpp nag bàyyiwul kenn, ngir ku si nekk amul xàjj ak seen de, jug taxaw temb ngir jàppale Amadou Ba. Waaw, si campagne bii kon nag fi mu ne nii ñoom waa APR noppi nañ de ngir taxaw temb nag takk si rip, ndax ndigal li jib na de, te moom jiiti réew mi Macky Sall moo ko santaane. Waaye kaay ma wax la loo si xamul, mu gis nga moom Amadou Ba jafe-jafe la am de ngir feesal fële sa diwaanu Louga. Moo taxit mu ngay tàllal lox Moustapha Diop borom Louga, te naan ko gis nga sa diwaanu Louga ngir feesal campagne bi sans Moustapha Diop loolu c'est impossible di. Moo tax man Amadou Ba maa ngi lay tàllal loxo yow Moustapha Diop ngir nga ñëw dugal sa loxo si campagne bi nga xam ni ñu ngi koy waaj sa diwaanu Louga, ndax ñëpp nangul nañ ne Louga ba Louga daj yaay borom de, ndax saay suñ ko gañee rek yow. Kon nag fi mu ne nii dugal si sa loxo rek ngir ñu daal di koy jaaree gañe ba yenn yoon. Amadou Ba mu ngi koy baab de. Tribune yëgle kaay bi na ko Benn Bokk Yaakaar daal nañuy dëggal candidat wam de, te loo si xamul.
Nag 10 fan kott moo des ci élection présidentielle yi de. Yëglekaay bi ne lii de, boo bëggee dégg dëgg rek, ab jeu de dupe la de, ab théâtre kese la nag ci diggante ak Amadou Ba ak président Macky Sall, ndaxte ginnaaw seen ñàkk jubóo gi, moom président Macky Sall dina battre ji campagne de ngir Amadou Ba gagné rek. Waaw, xoolal lii rek, fi mu ne nii kay gaa ñi jubóo nañ seen biir de. Waa PDS soobu nañ nag ci xeex bi sa duwaanu Cour suprême. Enquête quotidien moo ñu ko xamal. Yëglekaay bi ne gis nga ñoom waa PDS, processus électoral bi la ñu bëgg a gàkkal de, ndaxte waa Cour suprême dinañu amal ëllëg si aljuma ji ab audience publique spéciale si recours bi nga xam ni waa PDS ñoo ko dugaloon de. Waaye nag lu garaaw nag la libéraux yi wax si audio yi nga xam ni dafa génn te ñu ne si diggante Amadou Ba la, candidat Macky Sall bi, ak waa Conseil constitutionnel. Moo taxit yëglekaay bi du ñu xamal ni ñoom libéraux yi leen rek la ñuy sàkku de, mooy ñu tas tasar nag Conseil constitutionnel. Dina yéeme. Ñu jeexalee ko nag ab xibaar bu tiis am njëkki démb sa diwaanu Kédougou. Source A moo ñu ko xibaar. Yëglekaay bi ne ab accident bu métti ndeysaan moo am si booru Membu jàpp Xosanto sa diwaanu Kédougou la. Benn camion moo dajeek ndeysaan benn sept place bu yeb ba fees, waaye gis nga juróom-ñaari nit ñoo si faatu, ñàkk seen bakkan de. Ñetti nit ñi nag ñoo si am ay gaañu gaañu yu métti ndeysaan. Sapeur pompier daal di leen rawale sa hôpital régional ba. Accident bi kay fi mu ne nii métti na de, waaye nag ñi si ñàkk seen bakkan, yàlla na leen suñu borom xare leen àjjana rek. Ci amee gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen njaboot. Lii métti na. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.